Président de la République dafa woote dialogue. Bougane Gueye Dany dana bokk ca dialogue ba. Am na ñeneen ñu ni demuñu ca dialogue ba. Dialogue bu président nee na chaque Sénégalais a le droit pour joxe xalaatam. Ubbi nañu ay plateforme pour jàppandala chaque Sénégalais mu joxe xalaatam ci boobu le dialogue. Dialogue bu président de la République nee na politiciens yi moomuñu ko te bu ñu ko bàyyee ak ñoom, parce que ëllëgu Sénégal la ñuy waxtaane ak ni ñu koy ŋàbbe. Dialogue boo xam ne soxlawuñu fa di jéem a plaidel ñu détourné alalu askan wi ci ma tey, soxlawuñu di fa jéem a plaidel ñi rey nit ñi ci ak ma tey, soxlawuñu di fa jéem a plaidel ñu nëppaaje démocratie ngir seen intérêt bopp, soxlawuñu di fa plaidel ñi nekkoon ci bopp réewu Sénégal di def lu leen neex, soxlawuñu ku fay ñëw aussi di jël kàddu ngir saboter, soxlawuñu ku fay ñëw pour attaquer nguur gi fi nekk publiquement, soxlawuñu ku fay ñëw say kàddu di gën a fasale ay sikkim ak di gën a sabab distance. Li ñu soxla ci dialogue bi mooy marchand ambulant bi dóor waar te xëy na amul fu mu jëm, kii gàddu ay sous-vêtements am di ko jaay te ñu wax ko dooleel, xam ko ni xamal ko ni am na leneen lu ëpp koom-koom li nga nekk ngir yaakaaram gën a yaatu ci réew mi. Li ñu soxla mooy baykat bi ñuy wax bu bayee ba noppi nan lay def ba li mu bay du yàqu te mu waxal ko boppam, mais pas ñi leen di représenter ay soi-disant organisation paysanne ou association paysanne ñëw di wax au nom des baykat, te bu ñu nekk ay baykat itam ay agro business lañ, waxaluñu paysan. Paysan bi nga xam ni bu ñu sàgganee tuuti Sénégal ñu gas ko suul, qui va parler à leur nom ci dialogue national bi? Dialogue national bi nga xam ni sàmmkat bi bëgg na ku ko waxal, pas association des éleveurs, organisation des éleveurs, mais sàmmkat bi nekk ci àll bi am ñetti nagam, juróomi nagam te di ci dund te yaakaar ci tey contribuer ci développement bu Sénégal, waxal boppam lan mooy xalaatam, lu muy def comme proposition, nu muy fexe ba kàddum ëgsi ci jotaay bi. Dialogue bi nga xam ni consommateur bi nga xam dañu koy jaay mètre cube d'eau lu cher, 250 ou 275, ça fait des années mu koy xeex ci nguuru Macky Sall te ba léegi saafara mënugu cee am. Ñu war koo jàppandalal, mu war a taxaw, pas ñu déglu ay offre, pas ñu déglu ay société, pas ñu déglu ay soi-disant représentants des consommateurs, mais consommateur bi en tant que tel ñu déglu ay kàddoom pour xam moom ban galère, ban souffrance lay dund ci wàllu facturation ci ndox mi, moom mi nekk ci àll bi te man-manam jotewu ko. Lan mooy indi message am foofee ca ndaje ma ba ñu mën ko dégg? Lan mooy indi message wu kii jënd courant te ñu koy jaay courant bu cher, société étrangère jënde ko ci moom wala ci Senelec, jaayaat ko ko ak njëg gu cher ak ay conditions d'achat yu compliqué lool ci côté am? Kan moo koy waxal ca ndaje ma? Non, du association consumériste de, non, du ki jiite gox goxaat ba, déedéet, mais moom ci boppam fan lay jaar ba kàddoom mën a yegg ci fi ñuy waxtaane pour ñu mën koo trouver solution. Dialogue bi nga xamante ni bi ki am ñetti xaram ñu ñëw bëgg koo sàcc mbaa ñu rey ko, mu riposte gaañ benn ci sàcc yi, ñu jël ko dugal ko kaso te amul avocat, amul lu mu jëlee avocat. Kan moo koy défendre? Wala ndax rencontre bi dañ ko bëgg a def lépp wàllu politique? Ci nan la ñu war a toppee ñi sàccoon alalu askan wi? Bu ñu leen topp, nañ leen bàyyi. Bu Sénégal nekk réewum fayonte, bu Sénégal dafa am ay teraanga, Sénégal dafa am ay valeur. Est-ce que sàcc alalu askan bokk na ci valeur? Nga la waay, dialogue bi bu mu mel ni dialogue Macky Sall, bu mu mel ni dialogue Abdoulaye Wade, na nekk dialogue patriote yi, ndaw yi nekk ci àll bi di bay te xëy na amuñu forage. Bu ñu bayee ba noppi gisuñu leneen ndaw lu am formation jënd seen li ñu bay, transformé ko, ñu koy consommer ci Sénégal. Est-ce que noppi nañu pour déglu leen, ñu exposer seen ay jafe-jafe, en même temps defaale ay proposition yu am solo pour nguur gi dégg leen? Dialogue boo xam ne tey nit kaa ngi faju, ñu teg ci kawam ay analyse yoo xam ne biir na leen ni am amam matewu ko, mu ngi accidenté ñëw ñu teg ko urgence di xaar ku koy garantie pour ñu mën a jublu ci moom, fekk na sax tànkam damm na. Kañ la ñuy soppi boobu la situation? Man maa fekk ci benn hôpital nit ku damm 15 heures ba 21 heures mënaguñu ko laal, ndax dem fay fee, jóge fa fay fee, jóge fa fay fee, mbaa mu am ko ko garantie.
Ndax ñooñu am na ku leen teewal ca dialogue bi ñuy waaj a def? Président Diomaye moo ne bu ñu ko def mukk dialogue politiciens yi, nañ ko def dialogue waa Sénégal. Te yooyu yi nga xamante ni bii ay artisan lañ, seen yëf doxatul, nan la ñuy def? Yettkat bi nga xam ne artisan la, yëfam doxatul, nan lay def? Village artisanal yi nekk ci Sénégal gisatuñu ay touristes ba mën a jaay. Ñu bari tëj nañu seen ay boutique, ñenn ñi seen ay atelier. Du ñuy def ba ñu dégg leen pour ñu mën a exposer ci dialogue ba jafe-jafe bi ñuy jànkuwanteel? Li tax ñuy woote dialogue ci géopolitique bi, dara sababu ko lu dul temps bu yàgg bu ndaw ñi amoon occupation, am lu ñuy liggéey. Tey dootuñu topp politicien yi leen di defloo di n'importe quoi ak di leen waxloo di n'importe quoi. Ci dialogue ba war nañ ci génne képp ki wax ci rajo wala télé bëgg a jàppe sa bopp star. Fokk ñu lever mythe bi ci nekk ba nit ki xam ne bu fekkee amul utilité pour mu wax, dem liggéey dafay gën ci moom. Et pourquoi pas sax mu boole ñaar yëpp? Kañ la ñuy jox ndaw ñi ay cours de motivation ak développement personnel pour ñu yëg seen bopp ci xeetu ndaje yu mel nii, am ñu leen fay teewal di wax à leur nom? Heureusement ñun dey am nañ yaakaar ci message président Diomaye, mais surtout ki mu confier liggéey bi di docteur Cheikh Gueye mi nekkoon njiital KIDIS bi nga xam ne def na rôle bu am solo ci jàmm ci Sénégal, rôle bu am solo ci dooleel démocratie bi ci Sénégal, rôle bu am solo ci suqali Sénégal, waaye kantanal démocratie. Xëy na loolu moo def ci suñu xol yi yaakaar. Waaye ngalawaay bu ñu accepter politiciens yi ñu soppi ko ndajeem politique, di tiiñalatante, di xastante, di critiquante. Buñ ko def itam ndajeem syndicat dong nga xam ne dañu tënku ci structure bu leen jël ñuy liggéey. Alors te secteur informel bi ëpp fopp ay liggéeykat, qui va parler à leur nom ci dialogue bu am solo boobu? Yooyu yëpp ay question la yu ñu war a teg yoo xam ni dañu war a dégg bu baax message au président de la République ak rencontre bi nga xam ne démb ministre Ousseynou Ly jiite na ko. Ñu waxtaan pour jox askan wi plateforme bu ñu mën a participer, mën a bindu pour joxe seen xalaat. Bindu, mais ki nga xam ne nag mënut a làkk tubaab te mënut a làkk anglais, mënut a làkk arabe, nan lay def bu fekkee mënut a bind pour ñu dégg xalaatam ci biir dialogue bi ñu woote? Loolu leneen la. Mais de toute façon message bi ëpp solo mooy ni ko président de la République waxee, président Bassirou Diomaye Faye, ni yéen waa Sénégal bu leen nangoo mukk bàyyi ndaje mi ak politiciens yi ñu soppi ko ndajem politique, parce que cëslaayal ndaje mi ci nga bokk, ci la bokk, ca la ñu bokk, ci la ñu bokk, muy fexe ba Sénégal bokk benn xalaat. Lu jafe lay doon ci askan, waaye liy développer le Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk ci benn xalaat. Li naatal Sénégal, ñu bokk ci benn xalaat. Li tax Sénégal jëm kanam, ñu bokk ci benn xalaat. Li indi doxalin wu méngoowul ak dëgg, ñu jële ko fi, loolu ñu bokk ci benn xalaat. Sàmm alalu askan wi, ñu bokk ci benn xalaat. Loolu mooy message président de la République, ku nekk war na cee bàyyi xel. Et mu wundu dialogue bi na ci ñëpp bokk.